See, man de tool bi xuma na laay def ba deqi ko rek.
Ousseynou.
Waaw Modou.
Ousseynou, maa ngi lay gis ngay wax di xool tool bi rek.
Ah, tool bi kay man damaa jaaxal lool, te tool bi dafa ndawut, ndeq mi moo ma jaaxal.
Liggéey rek day jeex de, incha Allah.
Waaw Modou, waxuma lool de.
Ah.
Yow la ma tax boo jógee Dakar doo ma indaale sëri ca?
Xam nga lu tax lool?
Ah.
Ndax yow xam ma loo gën a bëgg, mais bu ma ko xamoon Dakar moom am na lépp. Heure bu may ñëw kon dinaa la indaale li nga gën a bëgg.
Waa yow, li ma gën a bëgg jarul dem ba Dakar, am na fii sax, war nga kaa xam.
Ah, lan la?
Cere.
Ousseynou, yow kon bëgg nga noonu cere?
Waaye yow noo bëggee laaxu nu ko raw bëgg naa ko cere.
May ma ma ñëw Ousseynou, xaaral.
Ah, man de boo ma ndilee cere desale too ma dara. Waaw, andi ma cere rek.
Ousseynou tey lay xam ne bandiwut lu ma wonoon ci laax rek dinaa ko fa fayu ci cere. Ousseynou!
Waaw.
Cere ji ñëw na, ñëwal.
Hii, mu goog de. Hay waay, xaaral rek tey. Cere ji neex na.
Waa lii nu mën a nekke ni man suuf laa fi tegoon te lii cere la. Est-ce que Ousseynou mi amul lum àndal? Lii moom dum neen, waaye xaaral, xam naa ni may def.